Tey ba tey ñu ngi fii nii ci Ginnaaw Raay Nord, jàkkaarloog suñu yaay Maam Awa Kane.
Waaw.
Muy dund ay jafe-jafe yu métti depuis 2005 ba tey ji. Mu nekk benn loxo. Wéeruwul ci kenn. Te nag nee nañ nettali ci làmminu borom la dàkkee. Gannaaw bu ñu la nuyoo yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal lu baax a baax ci nangu bi nga nangu wax ak ñun.
Waaw.
Li ñu lay laaj, lan mooy seeni jafe-jafe fii ci Ginnaaw Raay?
Lan mooy suñuy jafe-jafe ci Ginnaaw Raay? Nun xool ngeen ko. Nettali balaa deex nga gis. Tungu ne diis di netaal, tungu ne toog. Yéen a ngi jàkkaarloog man, yéen a ngi jàkkaarloog mbir mi. Atum Ablaye Wade ma ba fi mu nekk nii, noo ngi ci ndox mi. Jóguñu ci guddi, jóguñu ci bëccëg. Li ñu te taneel mooy Pam Ndiamé canal bee mu fi def. Yéen ñëw ngeen ba gis sama néeg, ñëw ngeen ba gis samay bagaas. Aw ma mbubb mu ma sol, aw ma dàll wu ma sol, lépp a ngi tooy. Waaye nag damaa waakirlu ci Yàlla, xam ne lépp dogalub sunu borom bi la, ndax moom mooy dogal. Jaam ak pexe, Yàlla ak dogal bi. Lii natt bu ma dal la, heure bu ko teggee mu deñ. Ndax comme moom du ma géwél, du ma tëgg, du ma jaam, du ma buude, du ma leen gor su set wecc laa. Kon nag du ma jaay sama ngor, du ma jaay sama deret. Damay waakiirlu ci kàttanu Yàlla ay yonent bi, xaar fi Yàlla, di jaamu Yàlla, di sant Yàlla ay yonent bi ak Sëriñ Tuubaa Murid Saadix nag, di ba wéy ci kàttanu Yàlla, di wéy ci kàttanu Yàlla yonent bi, toog fii di xaar Yàlla ba ma fi fekk ba yóbbu ma, ma dabi sama sëriñ bu baax ba. Du ma mës a goree di nag, du ma sàcc, du ma fen, du ma jaaloo, du ma ñaani, du ma lebe, ndax su ma lebee aw ma lu ma faye. Ma toog fii nag di xaar Yàlla, di xaar Yàlla nag, di gore rek ba may di wuy gis tutu borom, waaw.
Voilà, kon donc.
Yow ma fenn nag, waxuma kenn lenn, waaye yéen a ci da fii bu jant bi soxee dafa lëndëm kër rek, yéen a ci jani amul benn làmp. Waxat na maa wax a wax bañ indi fa làmp bee, waaye làmp bee du tàkk, defut nen li dale fii ba fee seen ngeen ko. Fii nag moom mooy garam place gune yi, mooy garam place bi de, fi la ñuy nekk guddi di jaayante ka jëndante. Ku bëgg a tux fii ngay tux si. Soo génnee timis di jaayam di tuuram ndox, ñu ne meer looy xool, looy dox, meer lan la. Bu jant soyee nu tëju. Moo ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax. Sant nañ Yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuuba Mbàkke nag bu baax, di gore nag rek ba nuy wuy ji sunu borom.
Voilà, kon donc ni ngeen ko déggee ci kàddu yi, mu nekk ay kàddu yoo xam ne vraiment daw na yaram trop. Parce que tamit bu ñu nee banlieue dafa am li nga xam ne moom mooy ses réalités, parce que dañ naan ñàkk gi fii la ëppee, ñàkkum sécurité bi tamit fii la ëppee, mais dund gi fii la gën a méttee. De suñu yaay booy, bu ñu déggee bu baax a baax ay kàddoom, mi ngi ci sàkku ndimbal ci li nga xam ne moom mooy insécurité bi am fii nii d'abord, ci li nga xam ne moom mooy dañ fiy ñëw di jaay. Buñ nee jaay ak jënd nag, waxuñu beneen jaay, jaay lu bon li nga xam ne moom la xale yi di tux, moom lay kaas. Kon mi ngi kaas li nga xam ne moom mooy insécurité bi nga xam ne moo am ci buntu këram ak njabootam. Léegi sànq bi ñu duggee ci biir kër gi, gis nañ tamit néeg yeeg bagage yeeg lépp yàqu na yaay booy. Donc taw bi la wala da nga ko génnee noonu rek?
Taw bi la, barke Allah ji Fallu Mbàkke, to dinaa génne sama bagage rek dem di tëdd fee.
Dem nga ci monsieur le maire, ñoom li ci mel ni monsieur le maire ñoom Pam Ndiamé, ñu ñëw xool jafe-jafe yi ngay dund wala?
Pam Ndiamé mënuma koo indi sama kër, aw ma doole, aw ma ko ma jàppale. Te jamono jii demee na noo xam ne nii ku amul bokkoo yow gënoo ma, gënuma laa xam. Pam Ndiamé mënu aw ma maqaamam di ko indi ci sama kër gi. Dimbaleen na ma nag, amoon naa ordonnance, dem ci madame Ndiaye mu jëndal ma, mu bindal ma ordonnance, ne ma demal ci Pam Ndiamé. Ma dem, ordonnance bi di 4150. Madame Ndiaye moo ma yebal ci Pam Ndiamé. Madame Ndiaye moo nekk directeur hôpitalu Ginnaaw Raay. Ba ma demee, Pam Ndiamé jox na ma nag 4150, ma dem jënd ordonnance ba naan ko ba mu jeex, ma delluwaat. Bi ma jëndalawaat, bi may bindalaatee ordonnance, ne ma demal jënd ko. Maa ngi toog ak sama ordonnance. Ru yebalaatuma ca Pam Ndiamé, te rus na maa demaat ca Pam Ndiamé, ndax Pam Ndiamé du man doo nga koy jooy sama bopp, ku ne nanga koy jooy sa bopp, waaw.
Yaa booy, ndax Yàlla may na la ay njaboot?
Waaw, am naa njaboot de.
Mën nga wax ci lan la ñuy yëngu?
Ah, dañuy jaay ay ngegenaay. Sama doom ju góor ji, borom néeg boobu, ay ngegenaay la dem sol di ko jaay, di wër di jaay, di ambila di jaay. Ki ci des Xale la, day jàng tey joor tailleur, day xëy dem, daanaka nag mokkal na, day xëy dem marché seng wala mu dem asalem, gisee ku mu ñawal ba ngoon mu fay ko. Amul atelier, amul leen. Kii day jàng nekk université. Aw ma nag ku ma ca jàppale, aw ma leen, ndax fi mu nekk nii ñu ngi nii, école bi tëj na, ñu ne 2 weer la ñuy am, waaye amul ci leen lu mu jàpp, amul ci leen lu mu jàpp.
Jërëjëf. Donc yaa booy, mu nekk tamit ay kàddu yoo xam ne fa la ñuy tëjee li nga xam ne moom mooy jotaay bi, di wax tamit autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii ci Guinaw Rails Nord, li ci mel ni Pape Ndiambé Dieng, parce que moom moo jiitoogum, parce que moom la fi population bi teg, moo fi teewal Macky Sall, madame Fat Ndiaye, donc madame le maire, Mame Diarra Pam, Wal Jooja Ndiaye, képp ki responsable politique nekk fii ci Guinaw Rails wala ngay bonne volonté, am na soxna soo xam ne mi ngi dëkk fii ci commune yi Guinaw Rails Nord, soxla ndimbal trop.
Kooku moomu ku ne gi Njaay, Waly Njaay, kooku Njaay moom.
Waly Ndiaye.
Waly kii Njaay, waxuma Waly Njaay.
Fan Ndiaye.
Déedéet.
Kan si?
Ku ne Pape Ndiame gi, kooku Njaay, Ale Njaay.
Ale Ndiaye.
Ale Njaay moom indi na ma fi suukar. Wax dëgg Yàlla, damay seet si fii léeg-léeg, sama ordonnance si doom dax ma ciy dimbale, dax may jàppale ci poosam. Melu ni nag Pam Ndiame, melu ni Fan Ndiaye, waaye nag dax may jàppale, waaw. Kii.
Mame Diarra Pam.
Déedéet.
Kan ci?
Mame Diarra Pam xamuma. Ay yow, maire bi coor, yaa satu coor, yaa satu coor dax may dimbale, dax may jàppale bu baax a baax a baax, dax may dimbale, dax may jàppale bu baax, dax may jàppale ci biir, dax may jàppale ci biir. Yaa satu coor, Pam Ndiame xam na ko bu baax a baax a baax, mooy suñu ndey ca Senghor ba léegi mi ngi ci maire bi. Melu ni nag Fan Njaay ni ñoo melu ni ñoom ñooñu, waaye nag dax may jàppale bu baax, amoo ma jàppale ci làmp bee ba ñu indi ko.
Jërëjëf.